Lan la ko wax? Fa aghna. Yàlla mu ne da koo fekkoon mu ñàkk, mu woomalal ko. Soo demee sootu Kawsar, lu ko Yàlla wax? Inna a'taynaakal kawsar, jox nañ la ak barile. Yonent bi, nit ñi da xam nga dañu xam yonent daan xiif bay takk biir bi, nangam nangam mooy.
Kawsara, Kawsara nekkul géeji Kawsara buñ naan yomal xiyam na ne.
Waaye Loolu nañ dem xooli ko. Bari la lay firi, li tubaab jox abondance. Nañ dem gëstu ko, ñu naan ndax Yàlla da koo jox. Sa fan yii maa ngi dégg sa benn waay naan ñu fayee ko déeg baag xaw ma lan. Yooyu taxawul de.
Non, Cheikh Mbacke, xaar, attends, man damay ko dégg jommi wala la. Kawsara, ñu ne boo ko géntee naan ci sax, après dootoo mar sa dundu. Kawsara géej la.
Wérul de. Kawsara bari la lay firi. Nañ dem gëstu ko, ku ko gëstu sax da nga koy gis. Yooyu ay wax la ñu daan wax rek, ay déggu Kawsara ak nangam nangam yooyu ñu daan wax.
Subhanallah.
Waa Cheikh Mbacke, yow lu da
Ah, dama la gëstu ko. Ñii seetaan ñëpp nañ dem gëstu ko seen bopp. Kawsara du ay daan ay déggu Kawsara ak àjjana.
Baaxee.
Laa ko jox yonent beeg yooyu, Yàlla waxul loolu.
Gis nga moog waay yi seen coalition tappale bi ñuy def. Waaye daan ah mel ni ko xam fekk ñoo déggoo lépp. Boo gisee moom Mbacke Sakho, pourquoi mu abonné ci live waa ji? Pourquoi ñi fa jaare benn lay fa jaare? Waaw, moom mu dëkk fa moom. Kon ban relation la am ak waaj ba mën a am chaque jour live, chaque jour? Pourquoi? Nañ laaj waral loolu. Boo gisee waaj daan ah léegi day jéem a lëntal ñi nga xam ne gëm nañ ñu Kawsar moom dégg la. Man ah nee nañu pour di jéem a dox ci xelu nit ñi, su ko defee waa ji mën a dajji. Mel na ñoom ñaar ñëpp kenn gëmu ci diine, amul kenn ku ci diine intéressé. Léegi Mbacke Sakho liy jafe-jafe mooy day bëgg a déggee diine benn aaya. Waaw, wajadaka aa'ilan fa aghnaa, maa la fekk nga ñàkk, ma woomalal la. Mu ne kon yonent bi amoon na. Léegi mu ne Kawsar mooy bari la, bari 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 lan? Ku la wax bari la alal la. Léegi yow bari la rek nga ne ak bari alal la, te moo waxoon ko tafsir weddi nga Yàlla. Léegi Yàlla nee na maa la jox bari la, léegi bari la lan? Léegi yow nga def ko alal. Léegi ban aaya ma la wax ne alal la? Léegi moom la ma bañee yonent Yàlla Muhammad sallam moom lay def nii. Léegi bu dee Kawsar bari lay tekki, léegi kam moo wax ne bari la alal la? Kam fan la ko Yàlla wax? Léegi xoolal, mu jël aay bi, mu indi ko ci aay bi. Kan ma la wax ne ñaari aay yi am relation? Léegi na firi wa fa salli rabbika wanhar, na nga julli sa borom appa nga lojj. Ndax julli boo julli nga war a rendi dara? Bismillah, ni mu firi loolu. Ndax julli boo julli rek, ndax aay bi mi ngi noonu, fa salli rabbika wanhar, na nga julli sa borom te nga lojj, mooy nga rendi. Léegi moom ndax julli boo julli da nga war rendi? Aay bi loolu wax, bismillah. Kon na ñëw mu leeral loolu. Kon bismillah. Kon lii day wan ni waa ji xamu dara. Léegi maa la fekkoon nga woomal, nga ñàkk, ma woomalal la. Ndax loolu dafa tekki ne yonent man dafa amoon? Aaya Alquran may wan ne waa ji comprendre dara. Suñu borom subhanahu wa taala day wax ni: yaa ayyuha nabiyu qul li azwajika in kuntunna turidna alxayata addunya wa zinataha fa taalayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Yéen soxna yonent bi, yonent bi waxal ni yéen samay soxna, bu fekkee ni poñetu àdduna ngeen bëgg ak alalu àdduna, Yàlla mu ne ñëw leen ma jox leen, libéré leen. Waa lu waral lool? Bu dee yonent bi amoon na kay, kon dana defal ay soxna. Bu dee yonent Yàlla man amoon na, kon dana defal ay soxna. Lu waral suñu borom subhaanahu wa taala ni waxal sa soxna yi, fekkee ni poñetu àdduna moo leen ñoral, bagaasu àdduna ak dundu àdduna bu luxe, nañu ñëw ma jox leen, après nga libéré leen. Waa kay, bu fekkoon ñoom moom la ñu yor, kon lu ko Yàlla joxe, kon yoon nañu ko pare. Kon ñoom amuñu ko woon, te mbir mi lan moo ko indi? Léegi ñoom lii mooy seen problème. Ndax Yàlla day jékki-jékki rek fa yonent bi nekk ay soxnaam, dara xewul rek mu wax li? Ndax nit xalaat naa dugg këru jàmbur, fekk nit ki dund ak soxnaam ak jàmm ak salaam rek, ngay soxna si fekkee àdduna ma ñor kaay ma jox la waaye libéral? Déedéet. Kon am na lu xewoon. La xewoon nag, foog nga dem ci kutubu sunna yi ñu leeral la ko. Moo tax ñoom dañ yàgg a jàng Alxuraanu Karim, duñ ci comprendre dara. Kon ay soxna yonent bi ñoo dajaloo woon doon laaj yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ay matériel àdduna yi comme yi jigéen di am. Dañoo amuñu ko, yonent bi amu ko, yonent bi jaaxle. Yàlla wàccee aaya bi ne yow yonent bi, Waxal say soxna ni leen bu fekkee ni ñoom dundu àdduna gi moo leen yitteel ak poñetu àdduna, alalu àdduna, bagaasu àdduna yi, nañu ñëw, man suñu borom ma jox leen ba muy doyal. Bu boobaa nga libéré leen. Waaye wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daar al axirati fa inna Allaha adda lil muhsinati min kunna ajran azima. Bu fekkee ni nag moom Yàlla moo leen yor ñoral ak yonentam, man de waajal naa ñi nga xam ne ñi ngi rafetlu ci yéen pay gu rëy muy ëllëg yawmal xiyaam. Kon ñoom amuñu ko fii ci àdduna. Kon naka sa soxna yi, soxna yonent bi di amee lu luxe di ko demande ba Yàlla di wax li? Kon day wan ne yonent bi amul woon dara. Lu waral yonent bi amul woon dara te Yàlla ni maa fekk nga ñàkk ma woomalal la? Yonent bi doon dem xare, ñu am màng ci xare yi, Yàlla ni xumus bi yonent bi moo ko moom ak miskin yeeg jirim yeeg yi demee ni ki noonu. Xumus boobu yonent bu jëlee séddale jël wàllam, moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon nit koo xam ne du gàntal ko ñëw di ko di soxlaam, du ko gàntal. Moo tax boo gisee saxaabati kuram, ñenn ñi nga xam ni dañ doon gàddaay jóge Màkka ñëw, amuñu fu ñu dal, léeg-léeg yonent bi daan leen woo ñu ñëw këram di xewlu, ba Yàlla wax ni wala boo leen lekkatee dem leen, wala mustanisiin li hadisin, bu leen fekkee waxtaan, ndax bu amee daan na xëcc woo leen. Ko yonent bi daawul denc dara di xaar nit ñi xiif, te ku amoon soxla da ngay waaxu ñëw ba ci moom di ko nangam. Léeg-léeg moo dara new fi de, waaye demal ba nangam am mu ñëw. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ñaaxee jullit ñi ni leen wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala sukura. Kon Yàlla moo ñaax jullit ñi ñuy joxe ñam te joxe bi Yàlla tax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul denc fekk gis na koo xam ni aji déew doole la. Moo tax lam doon am da koy mujj delloowaat, financé ko ci doomu aadama yi, ba mujj moom day am jafe-jafe leen lu mu dund ak njabootam. Moo tax soxnaam yi léeg-léeg ñu ne am jafe-jafe, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala di ko wax ni fekkee soxna yi kat lii mu leen bëgg àdduna ak pañotu àdduna, nañu ñëw ma jox leen ba ñu doyal, boobaa nga libéré leen. Waaye fekkee nag yiw ak këru àllaaxira moo la ñor ak topp Yàlla ak yonentam, man Yàlla waajal naa ci ñoom képp koo xam ni dëggal la ngir loolu fay gu rëy. Kon Yàlla wan leen ni yéen lañ leen dencal ëllëg yowmal xiyaam la, ndax ay référence ngeen doon. Kon loolu mooy lu wér. Moo tax Yàlla wax ni asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubaddilahu azwajan xayran min kunna. Yàlla mu ne amaana soo leen fasee ma remplacer la soxna yoo xam ñoo leen gën, amaana, waaye fasewu leen. Moo tax kenn mënu am ñu leen gën. Kon waral loolu, kon xam ne am na problème bu amoon, muy problème mu soxla moyen bi soxna yi soxla moyen ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko diis, dañoo bëgg nangam ak nangam comme ni seen moromi jigéen ñi am, yonent bi yoru ko. Kon bu fekkoon ni Mbàkke saa xay wax yonent bi Yàlla joxoon na ko mu woomalal, kon da nga ne yonent bi daa bañ a jox ay soxnaam ba soxnaam yi di ko laaj. Subhanallah. Kon lii day wan ni waa ji day jàng benn aaya ci Alxuraan ba koo déggee Alxuraanu karim. Kon Yàlla woomalal na yonent bi, waaye yonent bi loolu Yàlla woomalal ko da koy delloowaat ci jullit ñi, da koy delloo ci jullit ñi. Da ngay jàng ci histoire yonent bi bu musaan am benn yëre bu rafet sax, bu ko nit ne rafet na bii da bëgg naa ko, bu duggee ci bi bu sumee ñëw jox la ko. Kon nii la yonent Yàlla moom meloon, moo tax daawul denc. Moo tax léeg-léeg mu doon toog këram dara du fa ruus, ba bés ñëw na lépp na yahud lu mu dundee, ba yahud ba ñëw fekkoon ko poñe ko di ko fayeeku. Bu doon Yàlla woomalal na ko, kon du mën a ñàkk bay lépp lu mu indi ci jabatu ci këram. Te pourtant mosta toog ci sahabatul kiram wax leen ko, ndax am na sahaaba Yàlla may leen, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo na mooy référence ëllëg si biir jullit ñi ñëw. Képp kuñ ne muñal, da nga xob ni yonent bi Yàlla yónni woon moo la gën foofu, te dana toog ay bés këram ci du fa tàkk. Waaye bu loolu amoon, kuñ ne muñal nga ne ah, yonent bi Yàlla yónni woon bii digle muñ de moom musa ñàkk. Kon lii mbir la boo xam ni sew-sew bu am solo la suñu borom tënk, wan ne yonent bii nga xam ni suñu borom nee na moo leen gën, yonent bii nga xam ni moo leen gën jikko, yonent bii nga xam mooy seen royukaay. Lépp lu doomu aadama di royee yonent bi rek, Yàlla ko def si yonent bi sa sallam. Bu dee da ngaa ñàkk, Yàlla dina la wan ne yonent bi sa sallam daan toog ay kër ay fan ci nit ak këram. Kon xoolal ci moom te moo la gën. Bu dee da ngaa am bay joxe, Yàlla wan ne yonent bi lépp tekki loo xam da koy joxe te da koy joxe ba ñàkk moom, kon moo dàq joxe.
Ba da nga am yërmande, moo la ëpp yërmande fuuf. Bu dee da nga rafet jikko, moo la gën a rafet jikko fuuf. Bu ñu wootee xare, doo ko jiitu. Bu ñu wootee jàkka yi, doo ko jiitu. Kon exemple lay doon. Bu dee da nga am ay soxna yoo xam ne da nga bëgg a roy ci njàngale sama ñu wala soxna yonent bi, pourtant de ñooy soxnam jaamu Yàlla bi gën. Te mi ngi nii, ñoom dañ doon toog ay fan duñu am, dañ doon toog sax duñu am bagage yoo xam ni dañ koy jëfandikoo ba di ko laaj yonent bi, Yàlla leen wax lii. Bu boobaa yow jullit bi di nga xam ni dëgg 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 sa royukaay mooy yonent Yàlla Muhammad ak njabootam. Moo lay suñu Borom subhanahu wa taala ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci yonent bi dëgg dëgg royukaay bi rafet. Waaw, annabiyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Kon Yàlla nee na yonent bi mu ñu nga yee suñu bopp, ay soxnaam suñu yaay lañu. Nit ki nag la plupart ci ëpp yaayam référence am lay doon. Kon nag lii la waa ji réere ak ñàkk xam. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala di wax yonent ma ni ko wala tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alxayaati dunya. Waaye yonent bu amoon Yàlla da ko wax li bul jël sa bët mukk di ko teg ci ñii nga xam ne may naa leen puukare àdduna gi. Puukare àdduna la. Waaw, ko am noo koy waxee loolu? Da nga jël borom millionnaire nga ko bu teg sa alal ci waa ji am ay million te moom am million comme moom. Déet, kooku boo koy wax day fekk mooy koo xam ne amut loolu. Kon day wax ne yonent bi amul woon taaru àdduna googule, amuloon puukare àdduna googule. Yàlla ni bul jël sa bët mukk di ko teg ci ñii nga xam ni dama leen may puukare àdduna gi. Déet, mu ne Yàlla ni wala yaxurrannaka taxallubu allazina kafaru fi lbilad mataaun xalilun summa mawaahum jahannam wa bi'sal mihaad. Ñii nga xam ne may na la ay moyens, ñu nekk ci kaw suuf di voyage yi, di dem fu ne, di dund yu luxe te weddi Yàlla, loolu bum la war mukk ba nga yaakaar lii mooy diine, comme ni ko Cheikh Cissé defee, di wane ay moyens. Nee na bitim réew boo demee dëkk tubaab bi ñoo gën avancé, di wane taa puukare àdduna, jàpp ni loolu mooy diine. Suñu Borom ne yow jullit bi loolu bu mu la war mukk, mataaun xalilun, xéwal bu ndaw la, summa mawaahum jahannam, yóbbu leen jahannam. Kon day wan ni ñii gaa yi def référence gëmuñu alxuraanu karim. Léegi nag bu fekkee ne waa ji jàngul comme ñi mu rassemblé, mu jël la yóbbu la ci benn aaya, mooy lan? Wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa. Nga xool ne effectivement lu wax dëgg la, amoon na. Léegi benn aaya bi la yebal yow, léegi lim la wax dong ngay gëm. Mais loolu kenn du ko déggee noonu. Mi ngi mel nii rek ci alxuraanu karim ku ñëw ni la Yàlla na yonent bi innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Yow mënoo gindi ku la neex. Yàlla na yonent mënu gindi ku ko neex. Kenn ñëw indi la ay, Yàlla ne wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim, yow di nga gindi jëme ci yoon bu jub. Léegi kon nu ñuy dégg ay bale? Yàlla ne ko doo gindi, mënoo gindi ku la neex, Yàlla yow di nga gindi. Kon alxuraan kenn du ko déggee yebal waaju jàngu rek ni ko demal xool. Benn waaye ñëw ne noonu Yàlla inna Allaha la ya'muru bil fahsa. Benn waaye indi benn ay ne ni Yàlla ne na iza aradna an nuhlika al xaryata amarna mutrafiha fasaqu fiha. Léegi xolam bii jaxase. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala dañuy wax ni walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum. Mbir bu leen dikkalee, delloo ko seen, bu fi nekkul ngeen delloo ko seen borom xam-xam yi. Kon Yàlla waxul dem leen ngeen xoole seen bopp. Yàlla dafa ne delloo leen mbir yi seeni boroomi xam-xam yi. Bu boobaa la alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Boroom xam-xam yi nga xam ne Yàlla may na leen xam-xam daañ la wax ni atte ba nangam la. Mu ne walawla fadlullahi aleykum wa rahmatuhu lattabatumu seytaan illa xalila. Bul woon yërmande Yàlla gëm def ci yéen ak ngëneelam mooy lan? Boroomi xam-xam yi nekk ci yéen yoo xam ni dañuy dellu ci ñoom, ñuy jàngale njàngale Yàlla ko yontam. Yàlla mu ne bul woon loolu, yéen ñëpp di ngeen topp seytaane. La mooy topp seytaane mooy ni Mbàkke saa koy def gaa yi, dem la ngeen xoole seen bopp. Waa yor waa yi moom ay chiffres la yor rek, demal aaya 15 32, si man saar 15 aaya 32. Nga ban aaya la mën a 15 32 bi, maanaam xamu sax aaya bi. Léegi kii ngay wax dama nga xool sa bopp. Léegi mu dem tiim aaya yi, est-ce que comprendre na aaya? Kon jubluwaayam lii moom loolu la ci bëgg mooy yebal ko xamul dara, mu dem xool, amul xam-xam bu mën a xamee, mu xool li mu fa gis rek mu ne kon lii la. Te Yàlla nii wa tilka al amsaalu nadribuha linnaasi wa maa yaqiluha illa al alimuun. Yàlla mu ne exemple yi may joxe koy xam mooy boroom xam-xam. Est-ce que ki nga yebal boroom xam-xam la? Du boroom xam. Kon moom la muy digle gaa yi, Yàlla da koo dàq. Yàlla dafa ne bu ñu xamul nañu laaj ñi xam, fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun. Kon waa ji la ko tax a jóg intention mooy Xam na ni gars yi ñu ko topp jànguñu. Xam na ni bu demee ba Modou Gueye mii nekk ci topp ci ndopp Mbacke Sakho topp, te waa ji benn xaraf ci Alxuraan la ko wax. Kon pas-pasu ñan la? Ñi xamul dara. Bu demee ba kii def live di ni day jàngale diine, léegi moom mooy toog def vidéo bi di wax lii suñu borom subhaanahu wa taala. Lu tax Mbacke Sakho moom ni mu gaa yi dafay vidéo di daan day tontu nangam, lu tax deful vidéo leeral waa ji ni ko li nga nekk erreur la? Noonu la ko ciy bàyyee, ndax loolu intéressé wu ko. Moom lu ko intéressé mooy fekk li mu fekk bu jëm koo màbb, loolu moo ko intéressé. Mais nit ñi nekk ci njub ak après génn coo nekk ci dara intéressé wu ko ci. Kon foog ñu xam loolu baax a baax a baax a baax, xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom subhanahu wa taala moo ñaaxe jullit ñi nañuy joxe. Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa suhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Ko yonent bi du jàng aay bi di ko ñaax, di ko ñaax nit ñi bu ñuy joxe, moom la ko Yàlla sédd bu téye ko. Déedéet, moo ci moo moo ndax moo njëkkee wala exemple bi, ndax amana rasuli ba unzila ilayhi min rabbihi wal muminuun, li Yàlla wàccee ci moom, moom moo ko njëkk a gëm, kon moo ko njëkk a pratiquer. Kon lépp lu nekk ci loxoom, yonent bu gisoon ku ñàkk da koy dimbali, ndax loolu mooy waree fam moom. Ma da doon dimbali ba këram da doon sooxe, ndax moom mooy référence bi, ndax ku jàq da ngay ñëw ci moom. Kon li mooy li am. Kon nag jël benn aaya di ko firee Alxuraan, moom mooy moo sànq Mbàkke Sakho, sànq képp koo xam ne topp nga Mbàkke Sakho.
Aywa, macha Allah, Cheikh Abba, yal na Yàlla sàmm la te fay la. Am na solo trop, wax dëgg Yàlla. Cheikh Moustapha, bu fekkee ne am na lu mu ciy sànni, leeral nga li nga xam ne si ni tey moom moo nekk dajjal bi, lépp lu muy wax. Maanaam tey nee na kawsar mooy bari le, maanaam boobu léegi la Cheikh Moustapha ñëw, subhanallah.
Waaw, Cheikh Ibra, xam na sëñ Aba fu mu jaar pare moom du ñoom leen luñ ci mën a leeral nag. Waaye nag xam nga la sëñ Aba daf ko laaj laaj yu am solo. Léegi li ñuy xaar nag mooy nañ ci indi rek ay leeral rek. Yàlla bu ko nee bari le nga, waaw, lan la bari le lan léegi lan moo tax Mbàkke Sakho moom am sañ-sañ, am fit taxaw ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkul dara ci dina ji, ab simple lantinoor la. Moom lantinoor la utilisé, nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lantinoor la, warta leeral dara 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 ci diina ji. Waaye nag moom Mbàkke Sakho sañ naa taxaw ni innaa a'taynaakal kawsar, kawsar boobu noonu nee na moom bari la woon na, daa amoon ba moom le. Léegi lan moo ko ne loolu wërsëg la, xéewal la, lan moo tax ne Yàlla, lan moo tax moom Mbàkke Sakho moom mu am droit boobu noonu te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amu ci droit bi? Loolu daal mooy laaj bu am solo bu Sëñ Aba Diop laajte. Te loolu nag bu leen yaakaaree ne Mbàkke Sakho rek moo koy def, da ngeen nax seen bopp de. Maanaam ñoom ñëpp am nañ droit aaya bu nekk ñu déggee ko ñu leen neex. Ñoom bañ ñu sax nga dem ci koo xam te ne nii nekkul jullit mu indil la sa dégg-dégg ci lislaam ba mu des kenn, mooy ki Yàlla wax ne wa anzalnaa ilayka zikra litubayyina linnaas. Kii suñu borom wax ni moom laa yónni ci yéen doomu aadama yi, moom laa wàccee ci moom téere bi ngir ngeen de, ngir mu leeral ko doomu aadama yi, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moom daal ku ne mën nañu jël waxam ba mu des kooku. Fi mu nekk ni ñoom seeni biir d'accord nañ ni sax mën nañoo wute, kii jël aay bi déggee ko nii, kii déggee ko nii, mais garawut. Waaye boo leen nee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam neen, da ngay gis seen xol yi ni muy jógee, ndax Mbàkke Sakho jëmbat na seen biir xol yi ak mañeel ak suufel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Ba Diop, li mu leer kay man amul lenn lu ma ci mën a delluwaat, leer na nañ, macha Allah. Yal na Yàlla sàmm ko, sàmm la yow tamit, sàmm ñëpp, aar leen. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Wallaay Cheikh Moustapha, li nga wax am na solo. Firnde bi lay wan rek ci ñoom, am na si ñoo xam ne ba léegi wooraguñu, ndax ñoom nee nañu weeru tàngoor bi la ñuy xaar. Ne tàngoor la Yàlla wax, Ramadan mooy tàngoor. Tama ñoom seen biir dañuy nangulante de, nangu nañ ko dégginam boobu. Moom nangu lañu gaa yooyu ñu gëm loolu ni weeru koor moom tàngoor la Yàlla xoo, Yàlla waxul nag weer nangam, Ramadan mooy tàngoor, kon da ngay xaar ba mu tàngoor woor. Pourtant ñoom am na si ñoom ñoo xam parce que lañ gëm, pas ñoom nangu lañ leen ko, ñoom dégg-dégg boobu ci aay bi. Waaye boo nee yonent bi nee na, mënuñoo nangu loolu, ndax dañ leen a formé noo xam ni bugguñoo dégg sax turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi azim, du suñu royukaay la ñuy wax, fi ngeen koy teg yeggu fa. Gënul xeetam, gënul benn xeet, moom gënul benn yonent. Muhammad ak Rasul bokkul. War ni moom bu jàngee aay bi, bu toogee fee xott nit, xott nit la comme ñun, amul benn différence. Loolu leen waaju gëm la, amul droit Julli ñëw mun a saxaaba yi nii ngeen jullee wala koor, day jàng aay rek, gaa yi interprété na mu neexee. Waaye ñoom ñii am nañ droit jàng aay, interprété ku nekk sa dégg boo xam ne Yàlla borom xel lay waxal. Léegi borom xel lay waxal, léegi kon da ngeen ne subhanallah, da ngeen di amul xel. Léegi yonent bi Yàlla yónni woon moom, léegi ñi Yàlla, ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla yónni woon, ñoo ko ëpp sañ-sañ ci diine ji. Mbàkke Sakho ay vidéo lay def yoo xam ne une heure temps et demi, boo waxee ma ne yóbbu delloo naa sama vidéo 17, sama vidéo 18 boo xam ne leeral naa ko foofu. Léegi moom am na droit, moom Yàlla yónniwu ko mooy leeral aaya Yàlla yi, waaye yonent bi Yàlla yónni amul benn droit, Yàlla ko sant mu jotal ma jàng aaya yem ci. Moo tax nu ko neex mu interprété jox leen. Moo tax liggéey bi gën a rëy bu mu def mooy fexe ba génnee ci pas xolu gaa yi sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pour ñoom benn waay la boo xam ne jàll na rek, Alxuraan moo fi des, c'est fini, pare nañ ak moom, su yoon newu ci moom. Moo tax bu ñuy wax turam direct la ñuy jaar, direct la ñuy jaar ci turam noonu, amul benn orma. Kon noonu leen waa ji formé.
Macha Allah, Cheikh Aba, xaaral ma ñëw benn 30 secondes rek. Effectivement, pour confirmer li sëñ Aba Diop wax, man mun naa leen ni diw nee na wóoragut, ndaxte shahru Ramadan la suñu borom wax, kon weer wu tàng lay doon. Kon moom day xaar weer wi tàng. Nee na Moussa saa yu bëggee mën nañ ci waxtaan. Man ko yéen kay alxuraan ci boppam limaluñu 12 mois yi, nee na moom daal lu ci mën a am moom tànk tàngul moom du woor. Man ko may léegi ne boo demee ci pôle nord yi, am na dëkk yoo xamante ne nii ñoom duñu mës a tàng. Léegi ña fa dëkk ñoom naka la ñuy def ba woor? Xam nga ñii dañuy wane ni ñoom ci lu ne la ñuy wax mu des ci lislaam, parce que bu fekkee da ngaa wax ci lislaam moom dafa am ay principe yoo xamante ne ñoo lay tënk. Nii la ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxee, mais déedéet, ñoom nangu nañ, d'accord nañ, wuute woo ci maanaam ban aaya la ñuy taxaw pour julli seen ñaar rakkee. Ñu ne jour nisa, ñu ne wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan, d'accord nañ ko du moment où wuute nañu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek, d'accord nañ. Ñi nañ war ngaa julli jumaa, ñi déedéet waroo koo julli, mais ba tey ñoom ñëpp d'accord nañ du moment où ku nekk mën ngaa indi sa déggin ci dina ji, mu des ki Yàlla yónni. Boo leen def li ngeen fan nga ko teg, mu ne Yàlla nee na borom xel yi lay xool. Ma leen kon léegi dañuy war a d'accord benn affaire. Man d'accord naa ne am naa xel, yow am nga xel, macha Allah, waaye ñun ñëpp war nañoo d'accord ne ki Yàlla tànn moo ñu ëpp xel, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Soo amee droit indi sa déggin ci diina ji, ma am ci droit rek, kon moom war na ci indi dégginam. Mais comme ni ma ko waxee, saa yoo tuddee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, da ngay gis seen xol ni muy jógee, parce que Mbàkke Sakho fexee na ba ngëneel bu ñu mën a wax ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu jël ko sànni ko fële, te mooy barrière l'islam. Ku ko bëtt bokkutoo ci diina ji, munoo nekk jullit. Ki Yàlla tànn, ñëpp tànn ko ni moom moo gën ci xeet, xeetam moo gën ci xeet yi, ñëpp xam ne moom moo gën, ngeen lànk ni simple doomu aadama la. Une fois dañ leen di poser question, yéen ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kan moo gën? Dañ naan gënu leen, ndax benn ay ñëwul wax ko. Daf ngeen kooku mun naa nekk jullit? Subhaanal malik. Waaw, en tout cas daal leeral yi am na solo trop. Xanaa ñu bàyyi sëñ Yunus mu
Wallaahi, wallaahi, am na solo, am na solo, am na solo. Wallaahi am na solo. Mooy li nga wax rek, gis nga buñ leen laajoon sax ni leen lan mooy koor, lot nañ ci wax luy koor. Ñoom bu ñu demul suñu njàngale yonent, wallaahi mënuñoo woor. Léegi lan mooy koor? Léegi kan mooy wax ne koor mooy ñàkk lekk, ñàkk naan? Nañu génnee benn aay bu ko Yàlla wax: kulu wasrabu xataa yatabayyana lakum alxaytu al abyadi min alxayti al aswadi min alfajiri summa atimmu siyaama ila leyli. Lekk leen, naan leen ba fajar gi xar, ngeen mottali koor gi. Léegi ana fu Yàlla waxee bu leen lekk? Léegi si nit waxoon ni ko bàyyil ba lekkal ba 2 heures nga soogay gont, ndax dafa tekki ni ko boo gonto bu lekk foofu? Waxul loolu de. Su gontoo mën na fa naan ndox, mën na lekk. Lekkal naanal ba 2 heures nga gont, boo gontoo nga bàyyi fajar nga soogay wàcc. Léegi ndax dafa tekki da nga ciy déggee ni boo gontoo bul lekk, bul naan? Déedéet. Kon ñoom kan moo lay wax ni koor mooy ñàkk lekk, ñàkk naan? Ba léegi Alxuraan waxu ko. Ndax koor bay al imsaak mooy a téye. Lan ngay téye? Mariam wax na: inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya. Damaa nisër sama borom bi koor mooy du ma wax. Kon koor dafay tekki sax ñàkk a wax. Léegi ñoon ban aaya ci Alxuraan moo lay wax ni koor mooy nga ñàkk a lekk, ñàkk naan? Yàlla dafa ne lekk leen, naan leen, fajar gi xar ngeen mottali koor gi. Ba léegi waxul ngeen ñàkk a lekk. Léegi lan mooy koor? Kon foofu ñu indi lu firnde ci Alxuraan ne wax ni koor mooy ñàkk a lekk, ñàkk naan. Lot lañ ci laaj na leen ba sonn ndax tux dafa yàq koor, mënuñu ko wax, amuñ benn argument bu koy wax. Ndax nit ki bu dogee ci bëccëgu koor, moo xam juum wala tay tay ko, day continuer koor wala day fay? Mënuñu wax, mënuñu indi benn argument. Kon diine joo xam ni amul question, ñoom seen pas-pas amul question. Moo tax boo bëggee seen xol yëngal rek, posé leen question, duñ ko tontu. Moo tax comme ni ko Moustapha waxee keroog suñu live bi, Yunus dugal na benn waa joo xam ni Laaj nañ ko pour nee nañ Yunus nee na waa ji mooy firil gars yi seen laay fi. Laaj nañ ko ni ko preuve julli ñaari rakk, mu ne amu ko ci alxuraanu karim, amu ko, dafa carrément amu ko ci live bi. Te pourtant ba demee seen live yi day dëggal ni alxuraan moo ko jàngale, ndax foofu ñoom rek a fa nekk. Waaye bu ñëwee fii ñemewul lay aay boobu, ndax xam ne aay boobu loolu new fa. Kon pourtant ñoom ñu ngi koy dégg muy wax de, te bu ëllëg bu lay waxee mi ngi alxuraanu karim ñu gëm ko. Kon ñoom ñoo nangu ku leen di fowee. Kon loolu ñun sax di ko gën a dëggal la ci waxum Cheikh Moustapha, incha allah.
Macha Allah, Cheikh Abba ak Cheikh Moustapha, yàlla na Yàlla sàmm leen. Man amatu lu ma siy dolli, wax dëgg Yàlla. Maanaam tey benn bu ma seetlu moom mooy Mbacke Sakho bu waxee ne tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey moom maanaam dafa nayoon ku nay. Bu fekkee dafa wax loolu noonu tey, maanaam moom dafay accuser Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne si Yàlla dafa wàcce ab aaye wax ko ñi nga xam ne si ni tey ñoom dañoo téye seen alal ba pare di diggal nit ñi ñu nay bañ a génne si yoonu Yàlla.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Maanaam tey yow aaya bi dafa wàcc si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom daal di ne man aaya bi jàng naa ko waaye du ma koy jëfe. Mooy Yàlla suratul Nisaa am na si beneen aaya bu Yàlla di waxee ne alladina yabxaluuna wa ya'muruuna annaasa bil buxli. Aaya boobu noonu nekk suratul Nisaa. Aaya boobu leeral lañu ko. Bu fekkee ne Mbàkke Sakho dafay tuumaal ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nay, te Yàlla wàccee ab aaya boo xam Yàlla daf koy wax ne ko ñi nga xam ne si ni tey Yàlla daf leen jox alal ba pare ñuy digal nit ñi ñu bañ a génne seen alal pour ñu nay. Indi ñëwal ñu si aaya boobu, cheikh bi. Alladina yabxaluuna wa ya'muruuna annaasa bil buxli.
Mooy ñi nga xam dañuy nay, wa ya'muruuna annaasa bil buxli.
Naam.
Dañuy nay ba pare di digle nit ñi ci nay. Te Yàlla di wax ni ata'muruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum. Da ngeen digle mbaax ba pare fàtte seen bopp. Ko yonte bi day ñaax gaa yi ni leen suñu borom nee na ngeen joxe. Wa yut'imuuna taama ala hubbihi anfiqu mimma razaqnaakum. Ba pare moom la ko Yàlla jox mu denc. Waxuma la denc sax, mais ay soxnaam sax joxu leen ba soxna yi di demandé, ba Yàlla wàccee aaya di wax ak soxna yi. Kon moom waxuma la Mbàkke Sakho nam ko waxee mooy waxuma yonent bi nay ci bis de, waaye dafa nay sax bi ci biir këram. Kon ndax soxnaam yi dañoo ñëwoon di ko laaj matériel ab matériel, ba Yàlla wàccee aaya di leeral ni fekkee lii lañ bëgg na ñëw ma jox leen. Kon Yàlla dafa jox yonent bi, yonent bi boole ko ba jox njabootam, ba njabootam ñëw di ko laaj, Yàlla wàccee aaya di àddu. Kon Yàlla dafa jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dëkk ak ñoo xam ne way faqiir lañu, yonent bi di banque alam di ko denc. Ndax li Mbàkke Sakho wax mooy bari le, bari le moom lu sakkan la. Waaw, nee na Kawsar mooy bari le, bari le moom wax dëgg bari le lu bari la. Kon bu Yàlla joxee loo xam ne lu bari la, wax dëgg Yàlla sa njaboot ñoo ci war a jiitu. Kon naka ngay nayee sa njaboot ba sa njaboot génne di wuti wala di la demandé ba joxoo leen, ba Yàlla wàccee aaya di ci àddu nan leen fekkee àdduna kese moo doon ñor. Kon la yonent bi yor du njabootam, du jullit ñi, xaw ma nag pour ñan la. Lii day wan ni rek moom jubluwaayam, wallahi xamaleen Mbàkke Sakho. Gis nga buñ ñëwoon yonent bi ne Yàllaay buur, dana fexe fexe ba jul baat bi tourné ko neneen. Moom opposant bu yonent man opposant la ko def, wallahi opposant la ko def. Boo déggoon ñoom seeni pas-pas dëgg ci yonent Yàlla Muhammad, da ngay tiit, wallahi da ngay tiit. Moo tax ñoom tey ba même panel yi ñu nekkoon ñoom, boo tuddoon yonental ba ñu tuddoon yonental si nangam, duñu intervenir. Mais bu njëkk waaye fekkee dafa benn audio di Mbàkke Sakho rek, ñoom ñu nekk ci panel bi yëpp dañuy ñëw commencé kàddu yi di waat commencé génn. Mooy dafa leen gëmloo boppam moom, weddi loo yonental ba nga xam ne ñoom la ñu waroon gëmee yonental Muhammad ba mu toll ci ñoom foofu, ñoom Mbàkke Sakho lañ ko def. Kon lii day wan ni rek pas-pas bii lay jàngale mooy benn aaya lay jël ci alxuraanu karim ni mi ngi nii. Léegi bu lay belee ci aaya bi, yow bi jàngul loolu ngay gis. Moo tax koo gis chiffre la yor rek 15 17. Léegi nga xool ni waa mi ngi nii, wax dëgg la, waa ji ko amoon la. Fekk am na yeneen aaya yoo xam ni mooy leeral ni yonent Yàlla man ban situation la nekkoon. Kon niveau bii lay déggee alxuraanu karim, lépp lu mu weddi niveau bii la koy weddee ci alxuraanu karim. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daan na ko may alal ci màng yi. Yàlla ni ko nag ñii ak ñii nga koy sédd, mu séddee ci ñoom, mu des mu dundee ko moom njabootam. Waaye nit da doon ñëw di sàkko ndimbal, mu ko ciy jox, di ci dimbale jullit ñi, ba moom doon jeexal tàkk. Ba doon toog këram ñett fanu Yàlla ci ni fa tàkk. Ba ni ko suñu yaay Aysa doon waxee, buñ ne ko looloon dundee, mën a ñaari ñuul yi, ndox ak tàndarma. Ndax lan? Moom mooy royukaay bi. Kon bu nee Yàlla nee na ngeen joxe, moom mooy njëkk a làmb poosam joxe. Yonent bi lépp lu mu woote rek moo ci jiitu. Kon li day wane rek ni waa ji wax dëgg Yàlla Ay mbiram doy na waar.
Waaw, xanaa ma ñëwaat rek 30 secondes. Sëñ Aba, xam nga boo gisee ni mu ko firee nii ne abondance, boo demee ci traduction français bi noonu lañ ko firee. Moo tax moom mu ni amoon na ba ñàkkul, parce que abondance la ñu def. Mais même boo demee ci traduction bi sax dinañ la defal benn, am na ci yenn site boo demee dañ defal entre parenthèse wan la ni loolu benn dex la gom te ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jagleel. Mais moom ginnaaw bu fekkete ni keneen dugg na ci xelam ku dul boppam rek, moom rek moom droit leeral diine ji, moo tax moom day bëgg a taxaw foofu noonu. Xam nga Mbacke Sakho, lii wane ne ñàkk dégg diine mooy chaque fois diine c'est un ensemble, day am benn situation bu suñu borom toll wax ci nangam. Après bu fekkee foofu nga taxaw rek da ngay réer ci lu bare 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 bare. Mbacke Sakho noonu day jël benn ay cuqati, li koy yitteel rek mooy ne wuute ak jullit ñëpp lu ñu wax. Loolu lañ moo ko yittewoon. Est-ce que xel nag mu ne Yàlla ne Yàlla tagg xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kuntum xayra ummati uxrijat linnaas, nit ñi ñoo xeet yu gën ci xeet yi ba pare boobu ba léegi ñun ñëpp ñu réer ba Mbacke Sakho ñëw moom rek moo xam ni ndekete nag wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aanil aziim, loolu ñaar ràkk lay tudd. Kon Yàlla la doon xam dafa doon sàmm xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobu ba léegi, kon Yàlla sàmm leen, daf leen bàyyi ci ak réeraange ñuy tëñëx tëñëx di dem di julli ñeenti raaka, ndekete ñaar lañ ko waroon a julli te aaya bi ñu ko doon war a jullee moo ko ci alxuraan, waaye kenn xamu ko, Mbacke Sakho rek moo ko xam. Waaw, kon Yàlla sàmm googu mu wax naan moom mooy sàmm alxuraan ji anamu la muy wax naan xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xeet yu gën ci xeet yu anamu. Kon Mbacke Sakho ku koy topp mooy ko benn, waxuma sax jàng alxuraan de, waxuma sax jàng de, mooy sam xel mi dafa leerut. Ñi koy topp ñëpp koo ci demal ba ci biir da ngay gis ni moom dafa dans la vie de tous les jours kooku nekk comme te ne nii maanaam xelam yaatu na quoi. Mbacke Sakho daaj gi dong na wuute rek, na wuute lu ci mënti am moom na mooy na wuute rek. Xam naa ñu bàyyi Cheikh Yunus mu continue incha allah.
Wallahi wallahi wallahi, lu wér nga wax, wallahi lu wér nga wax. Xam nga Yàlla bu dee kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas du sa ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. Kon lii Yàlla koo seetal xeet bi ba mu neexee yéen a gën ci xeet bi, dafay da ngeen digle lu baax. Kon Yàlla nee na xeetu Muhammad sallam ba kër àdduna tukki day am ñu digle lu baax. Waa ñooñu nga xam ni koroog ba léegi li ñu nekk Alxuraan ak sunna. Kon boo ñëwee ni newuñ ci dëgg rek, kon loolu nga wax aay bi bàbb nga loolu aay bi. Wa tanhawna anil munkar, da ngeen tere lu bon. Kon ñu nekk ci lu bon, nu ñu tere lu bon bu dee li ñu nekk lépp dara baaxu ci. Kon Yàlla nee na xeet moom faaw de am ñoo xam dañuy tere lu bon, moo tax ñu gën. Wa tu'minu billahi, da ngeen di gëm Yàlla. Kon xeetu Muhammad sallam ba kër àdduna tukki dina am ñoo xam ne dañoo gëm Yàlla. Waaye ñooñu Yàlla ñoo gëm Yàlla newuñ ci Alxuraan ak sunna, waaye ñoo ci yër lañ nekk. Kon moom aay bi la njëkk a weddi, aay bi la njëkk a weddi déjà. Kon lii lay wax ni rek Mbacke Sakho de un xelam moo ko doy, te lépp lu mu la wax ni demal ci aay bi nga xool vérifier, lam la wax doo ko fekkee noonu, lam la wax doo ko fekkee noonu. Doy na sëkk rek aay bii nga xam ni moom lay layee ci julli. Tradition boo mu ko mën a yóbbu doo fa gis julli. Te pourtant ñoom ragal lañ cee débat, ñoom ñëpp, ñoom am kenn ku ci ñemee débat. Koo ko ci laajtee mu daw lu ci wax leer lay wax non waa après nañ wax ci lii après, ndax xam nañ newul foofu. Te pourtant mi ngi ko topp ba léegi. Kon ndax waa ji dëgg moo ko ñor. Moo tax ñeenti point yi ñoom parewuñu pour débat ci, muy julli, muy koor, muy aj Màkka, muy génne asaka, ndax amuluñ ko argument. Ay yi ñuy référence oo dara tekkiwu ci loolu. Boo ñëwee ci aj mënuñu si wax dara, julli mënuñu si wax dara, asaka ay yi référence oo Yàlla waxu ci asaka. Dañoo bàyyi aay bi nga xam ni Yàlla ci gën a leer asaka, teg ko ne di wax yenn aay yoo xam ni Yàlla saraxu coobare wala wax. Moo tax point yi duñ ci bëgg a dugg. Li ñu bëgg a dugg mooy nañ ñëw ci tibyaanan li kulli shay'in maa faratnaa fi kitaab min shay'in, Yàlla na bi ay hadisin, yooyu lañ bëgg di ci débat. Waaye yi nga xam ne ibaadaat yi la, pare wuñ sax pour débat ci. Koo ci dugg laaj ko loolu ngoo xam du ci pare pour débat ci. Yooyu la ñuy bëgg débat. Non non, Yàlla ne leer na, kon da ngeen ne leerul. Waaw, kon da ngeen ne leerul. Xam nga Yàlla bu ne nangam mat na wala nangam, tey jii mën naa yëkkati benn pot ndaa 1 litre, mais pot ndaa bi mat na. Waaw, pot ndaa bi mat na kay, dara manqué wu ci. Waaye ndax 1 litre bi dafa tax mën a def 2 litres? Ndax mat na bi mais dafa tekki ni mën naa def 2 litres? Mat na, dañ ko programme pour 1 litre, mat na 1 litre bi nga programmé. Kon Yàlla la tax alxuraan mu jóg, Yàlla matal na ko ci alxuraanu karim. Waaye suñu borom moomu moo ñu joxe ci alxuraan ni topp leen kii, lim leen wax jëf leen ko. Kon loolu ndigalu alxuraanu karim la. Waaye ñoom bëgg bi ñu bëgg séparer Yàlla ak yonentam, wala yonent bi du dara, moo tax nanguwuñu loola. Te alxuraan da ngay dem moo joxoñ na ni yonent bi lépp lu mu la wax jëlal, li ma tere bàyyil. Kii mooy sa royukaay, roy ko.
Ni duñu gëm loolu, dañoo atte woo atte gi yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, muy ay mbir yu leer naññ. Yàlla wax yonent bi lam ñuy jàngal ñun, dañu tari si ñun Alxuraan, dañuy jàng alxuraanu karim, dañu jàngal xikma, dañu yar, dañu formé, muy ñeenti mbir yu bokkul. Waaye ñoom dañuy jël ñeent yooyu yëpp def ko tari alxuraanu karim. Yatlu alayhim ayatina, ñoom mooy tari suñu aaya. Wa yuzakkihim, mu ne mooy tari alxuraanu karim. Wa yuallimuhumul kitaaba, mu ne mooy tari alxuraanu karim. Wal hikma, mu ne mooy tari alxuraanu karim. Xoolal, xoolal bii caaxaan, xoolal bii caaxaan. Nit mel ni nit ki la ne la ci misaal, dinaa la may dàll, may la mbaxana, may la costume, ngay la may la montre, nga ne yooyu yëpp mooy costume bi. Te mu ne dàll ak mbaxana ak montre ak costume. Yàlla naka lay waxee tari? Yatlu alayhim ayatina wa yuzakkihim, mu leen di yar. Nga bëgg a tari boobu nekkat même yar, yar nekkat même tari ba léegi. Waaye allimul kitaab, mu leen jàngal alxuraanu karim, nga bëgg a jàngal boobu nekkat même tari encore. Wal hikma, mu nga bëgg hikma bi nekkat même tari encore. Ndax lan? Bëgg-bëgg bi yëpp mooy effacer yonent Yàlla Muhammad ba mu am benn rôle ci diine. Moo tax lépp lu Yàlla wax ne yonent bi moo ko war a def, da dina ko tourné tourné ba def ko muy alxuraanu karim. Kon lii mooy liggéeyam moom. Léegi nag Alxuraan boobu mu ko wax du Alxuraan de, Alxuraan avec dégginam moom, dégginam. Bu la nee demal nga xool sa bopp, boo xoolee ne man nii laa dégg ba la baaxul. Kon demal xoolal sa bopp yëpp, mooy demal xool déggoo ko ni ma ko déggee man. Kon moo tax ma ne waa ji rôle yonent boobu mu wootoon ba léegi ñu ngi ci moom, ba léegi ñu ngi ci moom. Ndax nanguwul benn delloo bu boppam moom, benn déggin la muy boppam moom. Julliñ ci àdduna bi 2 milliards yëpp xamuñu dara, seul dañoo war a déglu Mbacke Sakho mu orienté waat leen. Te yow du langue arabe dara dara dégg ko. Li nga mën mooy jël fee aaya, jël fee aaya, boole ni aaya bi, aaya bi. Léegi yow am nga droit, am nga sañ-sañu composé nit ñi, jël leen aaya bële nga xam ne ci Daawuda la Yàlla wax Daawuda fee, jël Yàlla wax ci Mayram fee, Yàlla wax ci Zakaria fële, Yàlla wax ci Ibrahima fële, ngir rassembler ko julli. Waaye bu doon nañ yonent bi mooy nañ boole aaya bi aaya bi, daan Yàlla sant ko loolu. Kon kii mooy Mbacke Sakho, kii la gaa yi topp.
Macha Allah, Cheikh Abba, yàlla Yàlla fay la fay Cheikh Moustapha. Macha Allah, leeral yi am na solo trop. Xam naa ne temps bi danañu jàpp beneen vidéo dajjal boobu noonu ñu bëggoon dem, mais est-ce que duñu yem fii nii si ñaari vidéo yi nii nga xam ne si ni tey Mbacke Sakho mii nii tey li mu doon wax nii, maanaam tey ci wàllu Ramadan boobu noonu muy wax tey dafa doy waar. Nee na ñoom si tàngoor la ñuy woor. Fan la Yàlla waxee ne ñoom nañu woor si tàngoor si Alquran, Baqara ba Naas? Tey jii tey fan la leen Yàlla waxee tey, maanaam Yàlla fan la tuddee ay mois, maanaam tey mois yi Ramadan, ay li nga xam ne si moom mooy Shaaban ak yooyu noonu yëpp, tey fan la ko tuddee si Alquran? Te beneen bi moom mooy Yàlla dafa tere, dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko tey dafa am ay weer yoo xam ne si ni da leen tere pour ñu xeex si. Loolu ab laaj la. Weer yooyu mooy yan? Comme Yàlla nu mu ko indiwee tamit si xajj, al xajju ashhurum maalumaat, mais yan weer la?
Xam nga Seex bi Yunus lay woon ni waa ji ci caaxaan la nekk. Mbacke Sakho dafa gëmloo waa ji ni weer yooyu arab yi ñoo ko tëraloon.
Si.
Maam Yàlla fekk si leen ci. Subhanallah. Ndax xam na ne Yàlla nee na am na ñeenti weer yu yor ormal. Léegi nag bu ñu ko posé yan ñeenti weer la, faw daf koy da ngay dellu ci kutub sunna yi pour mën koo xam. Te boobaa defet la ci moom, kon jàpp nañu defet la. Léegi moom mu xalaat moom lan la ci mën a génnee, mu ne léegi Yàlla mën a julli ñu arab yi rek ñoo dañoo dajale woon gise seen biir daal di tëral loolu, Yàlla fekk ci leen ci. Yàlla ne zalika diinul xayyim.
Dagguma la. Léegi wax jooju mu wax ne arab yi ñoo dajaloo woon giseet xool seen gisin, mu seen gisin boobu dëppoo tey ñu daal di tëral seeni weer. Léegi wax boobu fan la ko jële moom? Loolu jar a laaj. Wala sa xel boppam la ko jële?
Na am lu mu problème mooy na am lu mu teg ci loxo gaay
Ci yonent bi mu ab yonent la moo tax ci yonent gi mu nekk la ko jëlee.
Kon jeex na. Léegi problème mooy na am lu mu teg ci loxo gaa yi rek, gaa mi na am lu mu teg seen loxo rek mën leen ko naxee. Da mel ni xale buy jooy nangam rek nga wut benn tàngal nga teg ci loxoom pour naxee ko pour mën a noppi. Xam nga suñu borom subhanahu wa taala bu ne inna iddata suhuri inda Allahi isna asara sahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal ardi minha arbaatu hurum.
Naam.
Yàlla ne zalika diinul xayyim. Loolu mooy diina ju jub.
Kon ormal weer yooyu dafa bokk ci diine. Waa kon léegi moom Mbàkke Sakho nangu ne ni yéeféeri ñoom mën nañoo programmer, natt ay mbir def ko, Yàlla jël mbir moom def ko diine, waaye yonent moom mënu ko.
Subhanallah.
Xoolal mi pas-pas, waaye yonent Yàlla moom mënu ko. Moom nangu na moom yéeféeri moom programme benn mbir rek ñu nangam, Yàlla jël loolu def ko diine, ne zalika diinul xayyim. Waaye yonent bi Yàlla yónni moom mënul loolu, moom moo xam moom tekkiwul dara. Subhanallah. Yàlla ne innama nasiu ziyadatun fil kufri yudillu bihi allazina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman li yuwaati'u iddata ma harrama Allah. Li ñu fa yuhillu ma harrama Allah. Kon fa yuhillu ma harrama Allah, kon ñu dañoo mujj daganal li nga xam ne Yàllaa ko xaraamal. Moo kon dèjà Alxuraan wedd na ko. Yàlla mu ne arab yi dañ ko doon yéexee di ko soppee ka changé, dafa dem ba gën leen dolle ci kéeféer. Waaw, innama nasii'u ziyaadatu fil kufri yudillu bihi allazina kafaru yuhillunahu aaman wa yuharrimunahu aaman. Yàlla mu ne li yuwaati'u iddata ma harrama Allah, ndax nañ ñoom comme ñeenti weer la Yàlla wax rek, bu ñu tànnee yenn ñeent rek na tombe ak ñeent yi. Yàlla mu ne fi ñu mujj fa yuhillu ma harrama Allah, dañu mujj daganal weer yoo xam Yàlla ko xaraamaloon. Kon Yàlla nee na moo ko xaraamaloon. Mbàkke Sakho ne arab yi ko xaraamaloon.
Teg si aay bi sax, zuyyina lahum suu a'maalihim la wax.
Kon dèjà li ne waa ji kut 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 moom kut kut moom moo tax ma ne waa ji wallahi diine boppam la créé, boo xam ne lépp dégg boppam la, lépp loo xam ne amoo ko argument si Alxuraan, na dëbb dëbbal dëbb dëbbal benn histoire ba teg ko, na dëbb dëbbal histoire ba teg ko. Dégg nga keroog muy wax ci baytul muqaddas ne ni waa Banu Umayya ñoo ko tabax. Kon moom bu bëggee isaxal dara daa nangu ni Banu Umayya existé na, histoire bi existé na. Waaye boo waxoon histoire foofu moo la Yàlla toppaloo wuñ loolu, loolu yorul ay nit moo ko créé. Waaye xoolal keroog ba mu bëggee saxal dara dafa ni les Omeyyades ñoo ko créé, ñoo ko tabax après. Kon dëgg la histoire bi ñu wér la, te pourtant histoire bi ci téere yi muy weddi ci la nekk. Kon waa ji pas-pas bii la yor, bu bëggee dëggal dara fu mu mën a nekk dana ko jëli, boo ko bëggee weddi ni Yàlla Alxuraan lañ toppaloo. Kon kii mooy Mbàkke Sakho. Gis nga asaro xurub yooyu nga wax, dëggal na ni yéeféer yi ñoo ko créé woon, Yàlla fekk si leen ci dèjà. Ndax lan? Xam na ni buñ ko laajee ñeenti weer yi mënu ko wax, faaw mu del ci kutubu sunna yi, te boobaa jàpp na ni kon moom pas-pasam day màbb. Léegi mu créé loo histoire boo xam ni moom mënu ko gis fenn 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 fenn, lépp xaat boppam la, gisu ko fenn. Wallahi azim.
Naam.
Kii mooy Mbàkke Sakho.
Macha Allah, Cheikh bi, maanaam tey dafa am ay point yoo xam ne si ni tey man dama koy saa sooy waxee dama koy jàngatee si yow di xalaat Mbàkke Sakho yu mu daan wax. Dafa am live bii passé boo xam ne si tey fekkee naa ko déglu ko, mu ne Yàlla, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jugewul, mu ne jugewul fii nga xam ne si ni tey moom mooy baytullahi al haram dem baytul maqdis. Mu ne loolu Alxuraan saxalu ko. Moom weddina aaya bi nga xam ne si ni tey mooy subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa. Moom dafa weddi aaya boobu noonu. Léegi waa ji daan ne ko ah kon loolu amul, mu daan ne déedéet, aaya bi firiwul loolu. Loolu incha Allah bii di ñëw bëgg naa nga leeral lañu si loolu. Beneen bi mooy keroog waaj daf ko laaj ne ko Mbàkke Sakho, alif lam mim, alif lam mim sood, alif lam mim ra kaaf ha ya ayn sood, lan lay firi? Mu ne non, loolu ay alphabet la rek. Gis ngeen, wallahi nii la ko waxee, loolu ay alphabet la, alphabet maanaam. Subhaana arrahmani arrahim. Waa léegi tontu Aba, damay laaj wala asri lan la, wala asri wala wal fajri wala tey nga ne tooha, yooyu ay lan la? Bu fekkee ne tey kaaf wala tooha wala alif lam mim ra sood wa alif lam mim sood, yooyu noonu tey bu fekkee ay alphabet la, maanaam tey alquran lépp tey kon si lan lañ ko, lan la, si lan la wàcc, xaraf yi lan la, kon nan lañ koy tudde? Maanaam moom xam na ne foofu dafay daanu, mënu koo firi, mu ne loolu ay alphabet la, kenn du ko firi. Loolu incha Allah semaine bii di ñëw dañ si ñëw, ñu ñëw si question yi. Xam naa ne Yàlla Maa ngi jégalu bu baax a baax, nga xam ne man maa
Incha Allah.
Cheikh Yunus, Cheikh Yunus.
Cheikh bi.
Loolu waxoon na ni loolu ay titre la bu ko Yàlla wax ba mu nekkee ci taxawaalo gi. Non, xaaral bàyyi ba beneen parce que Mbacke Sakho moo daje Mbacke Sakho.
Dafay dellu ginnaaw ci waxam. Fàtte woon na ne firi woon na ko bu yàgg.
Firi woon na ko moom Mbacke Sakho.
Firi woon na ko bu yàgg.
Billaay firi woon na ko. Waaw, mais buñ ci tàmbalee day gën a gudd. Xam naa ñu bàyyi noonu rek ba beneen yoon parce que une heure ci man une heure jot na sax déjà.
Naam, bu fekkee ne Mbokk yi def demande, jàpp naa ne incha Allah cheikh bi instant yi amul temps, ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax.
Day caaxaan rek. Ah, bu fekkee am na xuraan yoon bu fi nekk xanaa wala.
Bu fekkee ne am na, non, xuraan yi bu fi yéegee dañ la fi yàggal rek, tonton Aba.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.